Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex mox li xew ci réewum askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi nee ma màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasuul gi. Yëgle kaay gi nee ma tey la 17 safar, ñu def suba ak jàmm ak salaam le 18 safar, dëppook àjjuma. Mboole seen murit yi ci réew meek bitim réew, ñëpp di waajal bis bi lee di ko woote. Serigne Touba li mu woote moo di bu bis bi del seetee, képp koo xamante ni sa mbég sama mbég la nag ma ci sant la Yàlla. Lii la Serigne Touba woote, amul leneen lu mu woote lu dul sant la ko ci Yàlla. Man la fu waay mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew ak gox bu man di doon laa wax, Serigne Touba daf ni bu bis bi yëg seetee, sa mbég bu dee sama mbéga, sant la ma ci Yàlla. Te dëgg dëgg sëriñ bi ak cant la woote, màggal si leen. Yëgle kaay gi naan man ka ko woote kooku Sëriñ Fàllu lay wuyoo. Ma ni ndigalul ñaadam ñaadam yi wala nga dugg oto mbaa saret mbaa len lu jëm ci wàllum dem ak dikk waaxu wuti Touba, Sëriñ Fàlloo ko woote. Moom Sëriñ Fàllu Mbàkke bi mu ko wootee ci Touba ak nege ni at mu jot mboole seen fu waaye ne ba bitim réew, sa yitte jépp mooy ñëw fa Touba amalee fa li nga xamante ni moo di màggaluk Sëriñ Touba Xaadim Rasuul gi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay dëkk bii di Touba at mu jot mbooloo ma day gën a yokku laa la wax. Mbirum Serigne Touba mbir la moom, drapeau ba du laal suuf de, aw mbiram du luy taxaw, lu ñuy gën a jëm kanam muy gën a fës di gën a leer. Mooyow mbir me di tànk kanam màggalam gi lee. Ñaari nit bu nu àndee, kenn ka di waaj, ka ca des waajal ko koy waaj dina ko rawe fuuf ka ko waajul. Waxi Serigne Saliou, Serigne bi li mu woote moo di kaay leen sant la ma Yàlla. Ku ne xam ne ne ku ne sant ni rend bernde, jàng xasaayid ak alxuraan, lépp day am ci bis 18 safar. Bokk ci bis yi nga xamante ni bokk na ci bis yi gën a rëy, gën a màgg, gën a kawe ci réewum askanu sunu gaal. Bu yegsee ñépp xam ne màggal gi ñëw na. Wata yi bawoo fu ne di ñëw ci Touba, saxaar sax day ñëw ba Touba. Yëgle kaay gi naan man Njaga Njaay ba Jakarta, ma ni cak-cak sax day dem ba Touba. Lépp ànd marché booloo rek ngir sant la Yàlla sëriñ bi ci bis am ci ñooñ. Yëgle kaay gi naan man moo xam nga yor deux roues mbaa quatre roues ak ci lu mu mën a doon, dañuy fanaanee daw di fanaanee daw ba bët set. Yëgle kaay gi naan man am ci ñooñ dañuy fanaanee dox ba bët set, lépp ngir ñëw fii ci Touba amalee fi li nga xamante ni moo di yor yoru màggal gi lee. Yëgle kaay gi naan man moo ëpp solo nag, kaay ma xamal transporteur yi ci jëmi boppam nag fi mu toll ni tembe mer ba futt la ñu def. Ñeenu mere du ñenn ñu dul ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni dañoo bëgg a màggali, dem jënd yenn bi ci yi nga xamante ni ñoom ñoo di bus Tataay Dakar Dem Dikki. Yëgle kaay gi naan man ñoom xam nga la ñuy amal ak di ko defa yéeme te doy waar, bi la ñuy jëlaat di ko jaayaat ñi nga xamante ni dañoo bëgg a wuy ji Serigne Touba ca Touba, au lieu ñu jaay ko la muy jar. Waaye yëgle kaay gi nee ma dees koy doublé. Seetal ma lii. Waaye am nañu ko doon jéem ci li nga xamante ni moo di terrain gi lee. Yëgle kaay gi naan man terrain ga ca Thiès, ca Ndakaaru Njaay jël Jóob duy la def ay ujaaj lañu ko mën a jàppe walay pèlerin yóbbu Touba. Touba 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 bés bi la jour. Yëgle kaay ko xamle dikkaat ak ñun ci màggal gi lee. Màggal gi ba mu dooree, yëgle kaay gi naan man mag ñi fi nekkoon ni tabaskiwaat sëriñ bi ni teg leen ci suuf bi daala ca dëgg-dëgg murit ndigal booba ak ne ni murit yépp màggal lañu ko dippee, te mooy li sëriñ bi woote di ak cant ak fu waay mën a ne na nga fa sant ca Touba. Bu doon ni màggal gi am na jafe-jafe goo xamante ni moom la ñuy jànkoonteel, mën nañ ni jafe-jafe ndox la de. Yëgle kaay gi naan man li taa ci yenn gox yi te dem li nga xamante ni ñoom ñoo di sareet yi mbaa wata yi mbaa sax ñiy dox ci yenn gox goxaan yi, lii duñu ci wax. Mbirum assainissement problème la bopp Touba fi mu toll nii tembe lees jara lijjanti la ak milliards yi ci jote dem yépp, lii doy na waar. Waaye laaj na ay tegtale ki jàmmoo ngir ñu am solution. Ma ni la kaay ma xamal la nag Touba de fi mu toll nii tembe, yëgle kaay gi naan man am na ci koñ yooyu ña ngay gundaandaat, waaye am na ci koñ yooyu maa la ko wax problème mu ndox dëgg la ñu am. Vox Populi yëgle kaay naan man problème mu ndox fa Touba ci yenn quartier yi Daaru Mar naan ci dëgg dëgg danoo mara naan ndax ndox amuñu fa. Yëgle kaay gi naan man ca Kër Ñang amuñu ndox, Aliya amuñu ndox, ca quartier Njenne amuñu ndox, arrondissement amuñu ndox, Poulaye ba Mbàkke Baari fenn amu ci aw ndox. Gaañi bu nu bëggee togg mbaa sangu wala sax naan ay jafe-jafe dëgg la ñuy jànkoonteel. Waaye lu ni mel war naa jeex fa Touba, dal yëpp di neex ak suus. Yëgle kaay gi naan man kër Sëriñ Abdou Salaam Saara ngay neex ca mbëbëreen la woote. Yëgle kaay gi naan man lépp lu aju ci doom ak naan berndeel sant la Sëriñ Touba Yàlla ni mu ko bëggee noonu la nekkee moom Sëriñ Abdou. Cey màggal gi soxna Ayda Saliou Thioune fa Mbuur. Yëgle kaay gi naan man yitteem jëpp mooy fexe ba képp koo xamante ni rek war ngaa mën a xéwlu ci xéwlu Sëriñ Touba yi mu yëg si fi yow ba fa mag ba ci kaso yi, ma ne ci hôpitaux yi, yenn sancaan yeeg yenn gox-goxaan yi ci Mbuur, yenn sancaan yeeg yenn gox-goxaan yi ci réew mi askanu sunu gaal, ay naga ki giléem, soble ba ci pomme de terre, doom ak naan lépp la wesaare ngir bégalee ko jaam ñi ci bis bi lee. Bég tey bégle. Yëgle kaay gi naan man ñi jóg waaxu wuti Touba di ñi nga xamante ne ñoo am ndombay tànk ci réew mi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay autorité yaa ngi mel ni tulleeg mal, ku dem keneen dem. Ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko fa Touba. Dakar Presse yëgle kaay naan man Sonko ca Touba, sëriñ bi ne ko nag na nga fàtte lépp li nga xamante ne nekk na sa ginnaaw te jublu sa kanam. Waay waay bul fayantoo. Yëgle kaay gi naan man Sonko demoon siyaari Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ak Sëriñ Bass Abdou Khadre, porte-parole lu yoonu murit. Ousmane Sonko di yëkkati ay kàddu naan bépp engagement boo xamante ni jël nañ ko ci dëkk bu sell bii di Touba des na ko jëf.
Te itam waa lépp lu ngeen nu digal dinañ ci xar sunu tànk tubéy daal di jëfee mboole seen luy digal. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man délocalise à Touba. Ma ne ko autorité ya kay ngay waajal Touba, Sonko, Barthélémy Dias, Alioune Sall, Déthié Fall, ba ci délégation Macky Sall ak bopp Amadou Ba, ku ne bëgg a dem ca Touba ngir siyaare Serigne Mountakha. Le quotidien yëgle kaay naan man nan wax tuuti nag ci tolluwaay dëkk bi, foyer de tension. Ma ne ko nga ni mu ne ma ginnaaw seen 100 fan yi nga xamante ni moom la ñu am ci pouvoir gi, ñoom ñi tee nguur gi am nañ jafe-jafe ONAS, média mooy presse bi, yenn entreprise yi, diplomatie. Ci dëgg-dëgg lii jar naa waxtaane. Kaay tribune yëgle kaay naan maan ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di président Diomaye, premier ministre bi lee Bougane Gueye Dany dem fa Touba, Barthélémy Dias fa Touba, ay kilifa yu tedd yu màgg daal di ko accueilli. Grand panel yëgle kaay naan man ndax xam ngeen ni ki nga xamante ni moo di Bah Diakhaté ak Imam Ndaw, ñoom ci seen jëmi bopp laa wax libéré nañ leen. May dem grand panel ni ma bul dem, taxawal population bi ma yónni ci réew mi askanu sunu gaal, ci gouvernement geeg nguur geeg ñëpp laa wax. Ñoom population bi, askan wi dëkk ci réew mi askanu sunu gaal, xam nga lu nu bëgg mooy ñu exiger ci réew mi peine de mort, augmentation de la criminalité au Sénégal. Lii kat daa doy waar. Heure bu nu xëyee nu ni faat nanu, faat nanu, jam nanu rek ngay dégg ci réew mi. Ana lu ko waral? Libération yi la kaay naan maan kaay ma wax la premier élément yi enquête yi nga xamante ni ñoo am ci mbirum Abdou Aziz Dabakh mile di Abdou Aziz Ba, ñu gën koo xam ci Abdou Aziz Dabakh, te mu faatoog ki nga xamante ni moo di jarbaatam bi lee. Yëgle kaay gi naan maan mbir mu yéeme te doy waar. Ca biir appartement ba trace de sang yanu fa fekk di ay taqe-taqe deret, kenn xamul nu mu toll ci miir yi laa la wax, ci couloir bi, appartement bu jaxasoo. Yëgle kaay gi naan maan ay tournevis ak lu ne lañu fa nemmee. Moom Abdou Aziz Dabakh mi lee, yëgle kaay gi naan man lu tolloog lu mu gàtt gàtt juróom benn jam-jam jam nañu ko novembre waa ka nga xam ni moo di aw jarbaatam. Yëgle kaay gi naan maan biir ba lanu buti butit yay lang. Xam nga ni lii ñaaw na te doy waar. Enquête bi na nga ngi wéy. Lu ci am ba des daal, téléphone sanu fa fekk tee nanu ko. Dëgg dëgg jëf ju ne mel ñaaw na. Mbir mi kay réewum askanu sunu gaal lii lu mel ni ay bàyyi ma mbaaki mala di jamante ka fàddante. Bala noo wàcc rek ñaanalaat ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëfoor yi ci yoon wi, ñu def ndànk dal ndànk, waaye itam siq ak jàmm ñi nga xamante ni ñoo di client yi. Waay waay mën ngaa tifaar koo xam ni kilifa la, mbaa nga sànni loxo koo xamante ni mbooloo ma mu àndal, bis boo jëflanteeg moom kerek di nga ko réccu, ndax di nga daj lu mburu dajul ca ban ba. Kon nag daw ndànk dal ndànk moo gën a wóor. Ca dëgg-dëgg yoonu jàmm la ñuy ñaanal képp ku dem fa Touba, dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Lu ci am ba des daal, 4331 agent wu policier lañu tàbbal fa Touba ngir rek ñu assurer sécurité bi. 144 watay policier nga ca Touba ngir rek assurer sécurité bi. La fa ne ci gendarmerie ba sapeur pompier, lim ba takku na. Ca dëgg dëgg yàlla na nu màggal ak jàmm. Amiin. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ci topp geeg déglu gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy amal ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum revue de presse gi. Macha Allah, kontaan nañu ci yéen, bég nañu ci yéen bu baax a baax ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu fii ci Touba. Tey nag ñu ngi fii ci Touba, mbokk yi, ci Touba ndeysaan. Ah, macha Allah, yéen ñi nga xamante ni yéen a may bàyyi xel ñépp, sama xarit yi, sama soppe yi, am di jàmm yi, yéen ñi may biggee, ma leen di ñaanal màggalum jàmm. Ma ne ko ma leen di ñaanal màggalum jàmm ak salaam. Ah waaw, waay waay waaye bu ma leen ko ñaanalu, lu ma leen di ñaanal? Ah, màggalum jàmm laa leen di ñaanal. Ku may déglu ku ne rek ñaanal naa la ko. Waaw, sama xarit yi, sama soppe yi fii ci Touba, Serigne Abdou Salam Sarr, ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax ca Mbëbëreen. Ah, Mbëbëreen nag nee naa leen waa neex na nag. Sëñ bi lépp luy xeetu doom ak naan, xeetu bernde, mi ngi ci taxaw ci nag. Waaw, yemu ci mboole seen gaañi. Waaw, ñëw ànd ak kook moom. Man Amadou Papi Diagne laa yërëm ak madame Diagne. Man ñii yërëm naa leen ci màggal gi, barki Sëñ Fallu. Waaye dama koy waat, Diagne nga sant teel, moytul sa loxo ndijoor bile gone gile yaag sa soxna sii. Baax na, topp leen borom bës bi rek, topp leen ko rek. Man duma ci wax lenn, topp leen ko rek. Waaw, maam moor xamaguma nu muy doxalee, waaye ñaar ñii ma gis moom, monsieur madame Diagne ñii moom, couple bi moom xadd na kaaba gi te màggal gi tàmbaleegul. Amu daa jékki-jékki biir bay mitti, mu naa ma faal mënatuma lekk. Ma ne ko waa mi ngoog, yow suba la màggal, ginnaaw suba la màggal, nga gis bernde yi mel ni ku ne ci bisu màggal. Lii du nu ci wax. Ah, def ci ay tegtal. Ma bëggee Baye Daam Njere, kooku sama xarit la, Baye Fall bi, jàmbaar ji, macha Allah. Di bëggee bu baax a baax a baax itam, ah, sama xarit bi Idi pël bu gàtt, maa ngi koy nuyu. Waaw, sama gaa ñépp nag, ñoom Alaaji Ardo moom daba na ngeen def, maa ngi leen di nuyu, jox leen seen wàccuwaay. Waaye ñëpp rek, kër gi yépp, Asan ñoom ak Ah, sama gaay yi, waaw, ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane. Waaw, Baye Fall bi nag cum moom rasamaan bi, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waaw, di biggee ci ñi nga xamante ni nag wax dëgg samay mbokk lañu, samay xarit, di ma di commentaire saa su nekk, ma leen di wax ni wéy leen di commentaire, ndax ku commentaire ma tudd saw tur. Laat Diop mi ngi nii, sama xarit la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Laat Diop, jox naa ko wàcc waayam. Di kontaan ci Mamadou Amadou Lamine Ndiaye, di big bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo, Khady Pouy, nee naa leen sama xarit la, sama xarit la. Waaw, nee na ma li xew Sénégal mbaa jàmm la. Khady Anit moom it sama xarit la. Mamadou Lamine Cheikh Dame Basel, ñoom ñëpp samay nit la ñu. Di wax nag ni màggal gi nanu xam li sëriñ bi woote te nu ko def, nu di ko def, muy sant léegi yàlla gi, sant léegi yàlla, maanaam fexe ba bégal jaam ñi ci bis bi. Waaw, lu mat a bàyyi xel, fexe ba bégal jaam ñi ci bis bi, jàng alxuraan ak xasida, jeex na. Cant gaa ngoogu, cant gaa ngoogu, lii mooy cant gi. Dame Basel sama xarit bi et toute la famille Basel, maa ngi leen di béggee. Ah, ñoom Maguette, ah, doomam la, complice am la. Loolu lu ci waaye man yor sa doom mu nekk sa complice, lu ci waaye man. Ah waaw, ah moom nee na sama revue de presse da koy denc ba guddi déglu ko ngir mën a ree. Waaye yéen avant muy nelaw, kon Fall Damel am na koo xamante ni moom mi ngi xaar guddi jot mu déglu revue de presse am, soog a mën a tëdd nelaw ngir mën a nelaw ba yandoor ba xërërër. Dame Basel ak toute la famille Basel, madame ñoom nday waa. Ah, Maguette, man moom Maguette mooy saa féete. Waaw, nit day am ah waay lu ci waay man. Ah, Abdou Kane, Mamadou Baye Diagne, Amadou Diallo, El Hadj Ba. Amadou Diallo nee na ma ngi ca États-Unis, fa lay amale bis bi. Amadou Ba, ah, Séni jëwrin Séni ca Milan, jëwrin Séni nee na ma ca Milan laay amale màggal gi. Fii ci Milan damay rend bernde jox tubaab yi, jox ñépp nu xéewlu ci màggaluk Serigne Touba gi. Xam nga ni jëwrin Séni waa Daaru Salaam Milan bég nañu ci yow. Michel Tine, Maysa, Mor Seck, Mamadou Makhtar Diagne, Jaja Diop sama xarit la. Ah, Ami Jabaay, Lamine Touraay, Cheikh Oumar Diop, Dame Kunta, Ousseynou Thiaw sama xarit la. Ana Pouy sama xarit la. Ana Poy, Poy la sant de. Léegi Saliou Sam, Saliou Spa, waaw, Spana TV nee na ma kenn du yow. Mbay Abdou Mbay, ah, mi ngi noonu. Umar Diallo, Bay Modou Yadd sama xarit la. Keba Dia, ma bigee Guèye sama jëwrin, El Hadj Ba, ñii ñu baax ñii. Ah, Marietu Mbow, ay Buso. Ah, may bigee nag mama sama xarit. Waaw, mama borom dal bu neex bi ci Touba, mama ak soxna maam Fati. Ah, yii dal bu neex boo xam ni, ah, cum ñoom soxna xam nañ li may wax, ay aram ak ñii. Waaw, ñoom kumbista béy bi xam nañ li may wax, xéwlu sëñ bi xam na li may wax di. Ah, mama, merci beaucoup encore une fois, mama, merci beaucoup maam Fati. Ok, ay Bousso Modou Laay bii, ñoom ñëpp, Mbay Abdou, Binta Sarr, Boubacar Fall, waaye soppee yëpp. Ah, sëñ Xaadim Guèye sama xarit nee na ma Fall nag ma seet si, ma ne ko dinaa ñëw. Moom kay xam naa ne bu yabu yéen gaañi ngeen dugalal ma ay paas rek, ndax li ma nar a paas paase ci dëkk bi seeti ay wëllëre kenn xamul nu mu toll. Bu yóbbu ngeen envoyé xaalis bi rek ci transfert yi muy ñëw, ndax may wër di dem ci paas yi, fu wëllëre ne ma fekk ko fa. Ku bëgg ci café gi, 78 ngay def 453 48 86, nga jot ma man Fall Damel directement. Kot la nan dem aca gaañi. Kon bu suba ak jàmm ak salaam, bég nañu ci yéen, jox leen seen wàcc waaye jërë ngeen jëf.